Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñu bëggoon laaj ci tur bee sant bi naka la? Aliou Seyni Diallo. Waaw, en tant que Aliou Seyni Diallo musulman, ñu bëggoon a laaj farata njàpp ñaata la ak ban a ban la. Waaw, incha Allahu rabbi, waaw.
Farata jàpp ci ñaata la?
Waaw.
Dama fàtte de. Bismillah.
Waaw kay sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di la siyaar. Ñu bëggoon a xam tur bee sant bi naka la?
Omar Seck la.
Omar Seck, Omar Seck, macha Allah. En tant que musulman, Omar Seck, ñu bëggoon a laaj farata njàpp ñaata la ak ban a ban la, incha Allahu rabbi.
Farata njàpp juróom la.
Juróom, waaw, bismillah.
Waaw, juróom yi nag kii moo ko noonu maîtriser moo ko.
Ah, maîtriser wu ma. Ah, ok, waaw.
Bismillah.
Parce que mën naa laaj benn question.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa Ñu lay delloo siyaar.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñu bëggoon a xam tur beeg sant bi naka la?
Waaw, man Baye Modou Ndiaye la.
Baye Modou Ndiaye.
Waaw.
En tant que Baye Modou Ndiaye musulman.
Waaw.
En tant que musulman, ñu bëggoon a xam faratay njàpp ñaata la ak ban ak ban la, incha Allahu rabbi.
Waaw, faratay njàpp nag, dégg naa si borom xam-xam ñu naan juróom-ñaar.
Waaw.
Mais si téere bu ñuy naan kii nii, bu ñuy naan Xuratul Ayni bu sëñ Soy bu Mbàkke, indi na si juróom-ñetti faratay njàpp. Waaw, faratay njàpp.
Waaw, bismillah.
Juróom-ñett.
Waaw.
Bi ci njëkk mooy yéene bi. Bi ci topp mooy raxas sa kanam. Bi ci ñetteel bi mooy raxas sa loxo ba si kii bi, ba si conco bi. Beneen bi mooy da ngay raxas sa bopp ba mu kii nii, ba fépp tooy. Waaw. Juróomeel bi mooy maanaam kii bi mooy fi ngay raxasee say tànk ba si cheville bi. Juróom benneel bi mooy da ngay juróom benn mooy da ngay raxas, maanaam foo raxas rek balaa beneen bi di waw war ngaa raxasaat feneen, waroo xaar ba mu war. Mu ñaata?
Waaw.
Mu ñaata laa limoon?
Léegi waxaale nga koy juróom benn kay.
Waaw, juróom benn laa wax.
Waaw.
Waaw, beneen.
Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Ñu bëggoon a xam tur beeg sant bi naka la? Sidna Aliou Touré. Ah, yow sama doomu baay. Waaw, Sidna Aliou, léegi dañ bëggoon a xam en tant que musulman, ñu bëggoon a xam farata njàpp yi ñaata la ak ban a ban la, incha Allahu rabbi.
Farata njàpp.
Waaw.
Xam naa ne premier balaa ngay njëkk a commencé, da ngay def bismillahi rahmaani rahim. Commencé ko ci loxo yi d'abord.
Waaw.
Loxo yi ñett la.
Waaw.
Boo paree, gémmiñ bi tamit nekk ñett.
Waaw.
Baykat bi ñett.
Waaw.
Kanam bi tamit nekk ñett tamit.
Waaw.
Une fois boo ñëwee ci bopp, benn lay nekk ak nopp.
Waaw.
Ba pare nga jeexalee ko ci kaw.
Ok, jërëjëf. Di la siyaar.
Waaw, ñu ngi dellu
Di la jox sa wàccuwaay bu baax. Ñu bëggoon a xam tur bee sant bi naka la? Abdourahmane. Abdourahmane, en tant que musulman, Abdourahmane, ñu bëggoon a xam faratay njàpp ñaata la ak ban ak ban la.
Kii naa ko daal, waaye xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ñu bëggoon a xam tur bi sant bi naka la?
Tur sant Aboubacar Sylla.
Aboubacar Sylla, macha Allah. Aboubacar, ah, xanaa sant bi rek moo xaw a doy waar, waaye moom tur bi moom neex na lool. Léegi ñu bëggoon a xam faratay njàpp ñaata la ak ban ak.